Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen. Da ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala mu bale ñu defal jàmm ci barkeb Alquraanu karim. Comme nin ko baaxoo def saa su nekk rek ci seen chaîne bi di Diwane TV officiel, ñu ngi leen di ñaanal jàmm bu baax a baax, di wax ni ngeen woy di abonné, ndax ay njariñ rek moo fi tàbbi te bëgg nañ ko bokk ak jullit ñëpp. Di jégalu ñi nga xam ne ñi ngay woote te xañ na mënuñoo jot, waaye bu si kenn jàpp ne rek dañ laa fàtte wala dañ laa négligé, xañ na jot di rek moo ko waral ak liggéey bu xaw a takkarnaas la rek moo ko waral, waaye fàttewuñ ci kenn itam, jaawalewuñ ci kenn itam, incha allahu rabbi. Ñoo ngi ñaanal ñëpp jàmm ak tawfiix, di waxaat alhamdulillahi rabbil alamin, di wax jërëjëfe Serigne Touba Xadim Rasul, jërëjëfati Serigne Touba Xadim Rasul. Di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te wér, di ñaanal Serigne Mbaye Sy Mansour mu yàgg fi lool te wér, ak mboolem xalifa ci Sénégal yëpp, barkeb alxuraanu karim, ak mboolem fa ab jullit mën a nekk rek te dundu lislaam ak diine ju sa ju leer naññ. Ñoo ngi leen ñaanal fa nu gudd ànd ak wér ak jàmm, barkeb alxuraanu karim. Képp ku lu nar a fitnaal ban fàtte Yàlla, yàlla na la Yàlla fitnaal ba nga fàtte ñu, barke alxuraanul karim. Mbokk yi, tey ñu indi leen lu am solo lool jëm si wàllum bayre jigéen, ndax am na ñoo xam ne kat am nañ wërsëg lool, taaru nan lool, mën nanoo sañse lool, waaye amuñu sens ci soxna yi. Maanaam pour ñu nekk ak jigéen problème la, te loolu dafa bari lool. Ñaar nag rab dina ko def nit ki, wala yaram mu taq lu bari, wala sobe dina ko def nit. Waaye nag képp koo xamante ne bii xam nga ni daal amoo bayre jigéen, ñu indil leen ci lu doy waar lool, lu kéemaane lool nag ci wàllum bayre soxna yi. Waaye laata lool rek, yéen ñi nga xamante ni bii yéen a soxla bàgg bi ñuy takk teg di ko def ci ceen, nga xam ni képp koo xam ne am nga ko, maas ga nga nekkal yaa ci sut, koo moramantel ko nekk yaa koy raw, te da nga gudd fan, da nga am bayre, da nga am wërsëg ci kàttanu suñu Borom. Waaye càngat bi nga xam ne lépp lu mu fekk seeram dindi ko, te képp ko le liggéeyee te ku nekk loxo bi métti moo koy faat, incha allah rabbi. Ko bëgg itam na nga jokkoo ak ñun. Suñuy numéro nag 77 la, 793 94 37, wala 78 101 61 56. Yéen ñi nga xam ne soxla ndomba faqat bi tam mi ngi fi. Waaye ñi soxla jaaro bi nga xam ne day dox ci bayre ak wërsëg, incha allahu rabbi, képp ko yittewoo tam na nga jokkoo ak ñun. Mbokk yi, kaaraange gi nga xamante ne bii baax na ci ñi nga xam ne ñoo nekk réew ma te amagul ay këyit, mu doon gàllaaj goo xam ne képp ko xam defal nan la ko, wallahi wal qur'aani, junniy procureur mënuñu laa jàpp, junniy policier mënuñu laa jàpp, junniy gendarmerie mënuñu laa jàpp. Képp kun ko defal, takk der do teg loxo mukk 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 mukk. Loolu nag baax na ci nekk réew ma. Waaye mbokk yi, yéen ñi nga xam ne tamit ne soxla sunu ndomb gi ñuy wax sayful aada yi, moom la ñuy wax samp nit, sampu nit ki mooy loolu, mooy sayful aada yi nga xam ne dafa boole lépp. Ñu ko tuddee sayful aada yi, waaye nag sampu nit la tudd daanaka, ndax lépp la boole, muy wërsëg, bayre, kaaraange, mucc, yëkkati ko daraja. Waxuma la ku la gis bëgg la, waaye ku la dégg rek bëgg la ci kàttanu suñu Borom. Ak deru und bii nga xamante ne bii nag day aar lépp lu jëm ci weñ wala ngànnaay ak yeneen i mbir, ak koo xam daf lay tëkk bëgg laa yóbbu ci yoon, ak yeneen mbir yoo xam nag tànk joxuñu ko nit ko duñ ko wax la ci nekk. Te mi nga xam ne rab dalaa tëj wala mu lay gàllankoor di la yàqal, yow mi nga xam dangaa yàqule, yow mi nga xam dangaa bëgg bayre jaay, wala yow miy liggéey te bëgg a yàqule, yow mi nga xam dangaa bëgg suñu càngat bi nga xam ñu ngi koy liggéey ci Yaasin, suratul Yaasin, xam ne bu ko nit ki jëfandikoo faw rek mu am wërsëg ci kàttanu suñu Borom subhaanahu wa taala. Waaye mbokk yi nag, ñu leen di présenté benn saafara bu ñuy defar loo xam ne mi ngi dox ci wàllum bayre jigéen. Yi may bëgg wax, képp comme dal, moo xam koo xam ne fu mu ngoro ñu dàq ko, wala koo ngoral mu la daa am ko fi nekk, wala amoo sens sa jigéen ñi, wallahi képp kon ko defal jëru ngay dem di seeti kenn, yow toogal rek. Boo amul sens, jigéen ñi ñoo lay takk si. Moom def gis la tudd, jigéen ñi ñoo lay takk si. Képp kon ko wax, saa boo xëyee nga defee ko nit ko waxee door a dem, Wallahi da nga mujj teggi sa tànk. Kooku moom bayre jigéen bu doya doy war la, wallahi azim. Képp koo xam nag bëgg ko te siirul nag, fax dëgg jàppandil nañ ko ñëpp. Maanaam koo nekkal sax, képp koo nekkal di ngor ak moom, boo yeexee moom mu takk la, mu jox la xaalis ni la nan fas sëy bi. Wallahi boo yeexee mu jox la xaalis ni nan fas sëy bi. Maanaam ko ku koy jëfandikoo ku nekk, jigéen ñoom ñoo lay wut si, ñoom ñoo lay bëgg si, waaye doo bëggati benn jigéen. Jigéen ñoo lay bëgg si, ñoo ñëw si yow di la bëgg si, waaye yow doo dem ci ñoom di leen bëggati. Kooku nag bayre jigéen bu gaaw la. Ku ko bëgg rek, incha Allah, fa mën a nekk, coordonné ak ñun, ñu wax la leen koy liggéey ci kàttanu suñu borom, liggéeyal la ko, yóbbante la ko, defal la ko saafara, defal la ko ci biti, yóbbante la ko. Lu doy waar la nag, wallahi wal quraan yi. Waaye ñu ngi leen di ñaanal jàmm. Kon ñu dem ci li nga xam ne moo ñu tax a jóg, muy jëm ci wàllum bayre jigéen ba tey. Képp koo xam da ngaa bëgg bayre jigéen bu kéemaane lool, bu am doole, da ngay bind aaya bi nga xam ne mu ngi ci suratul Yusuf. Ku ne xam ne suratul Yusuf moom, bu dee wàllum bayre nisaa u rek, bayre jigéen rek moo si toog. Mooy da ngay bind aaya bi: falama ra'aynahu akbarnahu wa qata'na aydiyahunna wa qulna haza lillahi ma haza basarun inna haza ila malakun karim. Aaya bi ngay bind 383 fois, 383 fois moo jàpp limu nisaa u. Ba pare nga def ko saafara. Saafara nga def ci timiñ timiñ. Timiñ timiñ ñoom la pël di wax, olof naa ko béréwel ngel. Nga def ci timiñ timiñ ak parfum bu neex, insha Allahu rabbi. Bu dee parfum sax faraan baax na, wala parfum misk baax na. Mbokk, nga di ko sangoo. Bu dee bayre jigéen rek rek nga bëgg, da nga doyal sëkk ci kàttanu suñu borom. Képp koo xam ne yaa ngi koy jëfandikoo, yal na ko suñu borom defal barke ak tawfiix ci barkeb alquranul karim, barkeb sayyidina Muhammad, barke xaadim rasul. Di waxaat alhamdulilahi rabbil alamin ala kulli haal. Santaat suñu borom subhanahu wa taala ci kàttanam gi ak mbaaxam gi ñu baax baaxee ña mën a am jàmm ba mën a toog di wax, yéen ngeen ñuy déglu. Yal na suñu borom dolli jàmm joj ci barkeb alquranu karim. Di santaat Sëriñ Tuubaa xaadim rasul, suñu yaakaar tey ak ëllëg. Dañaan suñu borom mu dolli ñu ko fayal ci barkeb alquranu karim. Du ndokkal suñu jàmbaar ji Cheikh Saliou Mbacké, di ñaan suñu borom yokki leeram bu baax a baax ci barsàq Muhammad. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.